أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. Bis bu jant bi muuroo, jant bi ñuy jox tàngoor, di ñu jox leer ñun suuf, te suñ digganteeg moom ëpp 90 millions ci ay kilomètres, jant boobu bu muuroo, suuf nu muy mel? Bu ci yamoon sax mu doy, waaye biddéew yi fay, montagne yi tas, naar bi tiit ba dootul tal gëléemam gi ëmb, bàyyi ma yépp dajaloo, kewel taxaw ci wetu gaynde te du ko tal ndax tiit, géej yépp ñu taal leen, bakken bu ne ñu connecté ka ak ruuxam, xale bu ñu rayoon ba suul la, dekkal la keroog, laaj la lan moo nekkoon sa bàkkaar. Téere yi jëf yi tas, ku ne tey sa bos, asamaan si muriku, Yàlla joxe ndigal ñu taal sawaras jaxiim, aljana jege. Yàlla neenu keroog bu liy xewee, bis beew bu bakken bu ne dinga xam lan nga indaale. Man yaamal mithqaala darratin xayran yarah, wa man yaamal mithqaala darratin charran yarah. Yàlla nee na lu waay defoon ci àddinaam, ci lu baax wala lu bon, lu mu tuuti tuuti tuuti, keroog dinañ ko teewal ci kanamam. Yow doomu aadama bi, dangay dund say bés yi nga xam ne xamuloo kaña lay jeex. Lu la neex nga def, nga fàtte carrément wa inna alaykum la xaafizin kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafaaluun. Wax ji Yàlla wax ni boole nañu ak ay malaaka yu xereñ yoo xam ni bim leen di melal dafa ni ay bindkat lañu, dara du leen échappé, te nee na lu ngeen def xam nañu ko. Dangay dund say bés yi nga xam ni xamuloo kaña lay jeex, lu la neex nga wax, fàtte carrément ni maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ne amul benn kàddu buy génn ci sa diggante ñaari tuñ, ci sa diggante ñaari tuñ, lu dul am na malaaka moo xam ni note na ko. Booy soobu ci ay mbir yoo xam ni Yàlla gërëmu ko, balaa ngaa sori fàttaleekul bis bi nga xam ni ci la malaaka mi di jébbal rapport bi boroom jaam yi, ñu taxawal la ci kanamu Yàlla, mu génne dossier bi, wax ni Yàlla: haada ma ladayya atid, kii nga ma boole loon ci àddina, waaye góor-góorlu naa ba ay jëfam ak ay waxam li gën a tuuti échappé wu ma ci, rapport baa ngi nii. Yàlla yuuxu wax kàddoom gu raklu googu ne: alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin anid mannaa'in lil xayri mu'tadin murib alladi jacala ma'a Allahi ilahan axara fa alqiyaahu fi lcadaabi shadid. Waxuma yow mi taxaw, mais malaaka mi nga xam ni rôlam moo doon bind say jëf sax day tiit ci réaction wu Yàlla bis keroog. Banaan Yàlla: rabbana ma atxaytuhu walakin kaana fi dalalin baid.
Yàlla du maa ko bewloo, man bind rek laa am ci ay jëfam, du maa ko influencé. Yàlla dog ko ak waxam ju raglu ga ne laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil waid maa yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi zallaamin lil abid. Ne hey, bu leen xuloo ci sama kanam, yabaloon naa ci àddina ku leen doon tëkku ci mbugal mu tar mu leen di xaar bu fekkee da ngeen a jëf lu uuteeg li ma digle. Te man kenn du soppi kàddu ci sama kanam, waaye duma tooñ. Lu fi waay fayu yaa ko leble woon démb. Bis bi bis bu raglu la. Waa bis bi bis bu mu doon? Yàlla tontu na ci question boobu ne mooy yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti fa taqulu hal min mazid. Noonu mooy bis bi may jàkkarloog jahannama, ginnaaw bu ma ko solee li ma ko sol ci ay nit ak i jinne, ba ne ko ndax fees nga yow jahannama? Mu tontu ma ne ma Yàlla ndax amuloo loo may dolli, ndax doyalu ma. Bis bii bis bu raglu la, te pourtant bis la boo xam ne day suñu boroom wax na ci suuratul qamar ne bis bu jege la. Iqtarabati saatu wan shaqal qamar. Màndarga yi nga xam ni buñ ko gisee dinañu xam ni day annoncé jegewaayu bés bi. Suñu boroom wax na ci suuratu Muhammad ne màndarga yooyu feeñ nañu. Fa hal yanzuruna illa saata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashraatuha. Mbokk yi, bis bi bis la boo xam ne képp ku yonentab Yàlla ragal nga ko, waaye bis boo xam ne yonent da ko ragal, ndax ab sëriñ dina ko ñeme? Yaakaaruma ko. Garantie amul. Man da alladi yashfau indahu illa bi iznih. Kan mooy am pouvoir di rammu lu dul suñu boroom autorisé la ko? Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad xaaba man xamala zulman. Yàlla nee na keroog ñëppay toroxlu ci kanamu ki nga xam ne moom képpay buur. Nee na ku fa indaale ak tooñ keroog sooy nga. Bis bii bis buy ñëw la. Wa kullu aatin qarib. Arab nee na lépp luy ñëw lu ne lu jege la. Bis boobu ngay taxaw, image yi di ñëw ci sa bopp, image u nit yi nga xam ne yaa leen njibaroon ci sa àddina, ñu dof ñiy dee, image yu ay rapport yu rafet yu amoon diggante baay ak doom, yu amoon diggante jëkkër ak jabar, te yow yaa tax rapport yooyu dagg, image yu alal yoo daan jël te moomuloo ko, image yu ay deret yoo tuuroon, image yu deri gor yoo yàqoon. Image yi day fees ci sa bopp balay bëgg a dofloo, nga yuuxu, mais ki la gën a jege sax du la dégg. Naka la lay déggee te effet yuuxub malaaka bi dañagul ci moom? Assaaxa, yuuxu boobu nga xam ne bu jibee malaaka mi kay def, bu ko suñu boroom joxe ndigal ba mu def ko, ñi la gënoon a jege ci sa àddina dinga leen daw. Yàlla nee na iza jaati saaxa yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Nee na keroog bu malaaka mi xaajoo, nit ñi jóg ci seeni bàmmeel, nee na bis keroog raklu na raklu goo xam ni nit dina gis yaayam daw ko, nit dina gis baayam daw ko, nit gis soxnaam daw ko, nit gis ay doomam daw leen. Lu tax? Nee na parce que kenn ku nekk keroog am na lu ko doy sëkk ba du tal keneen. Man nag damay laaj, fu yaay dul tale doom, ndax sëriñ dina fa tal ab taalibeem? Yaakaaruma ko. Waaye ak raklu gi bis bi raklu yépp, dina am ay boroomi kanam yu leer naññ yoo xam ne foo tollu di seen sourire yu rafet yi ci seen xar kanam gi.
Ñu ànd ak xel mu dal. Wujuhun yawma idin musfira daaxikatun mustabshira. Ndax lu dalal seen xel fi ñu jaar ci seen biir bàmmeel ak nañ fa nekke woon, ak yu baax yiñ daan def ci àddina, ak niñ daan góorgóorloo ci topp seen digali boroom, seen xel dina dal, ñu xam fan mooy doon seen dëkkuwaay keroog. Ñan ñooy boroom kanam yooyu? Nañu bàyyi ki nga xam ne mooy boroom jaam yi mu décrire leen, mu décrire accueil bu chaleureux bi mu leen di accueillir ci biir aljana yu kawe yi, balaa ñuy jéem a xool lan moo nekkoon seen secret. Yàlla nee na: innal muttaqina fi jannatin wa naim faakihiina bima aataahum rabbuhum wa waqaahum rabbuhum adaabal jahim kulu washrabu hani'an bima kuntum taamaluun muttaki'ina ala sururin masfuufatin wa zawwajnaahum bi xuurin ciin walladina aamanuu wattabacathum zurriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zurriyatahum wa ma alatnaahum min camalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahiin wa amdadnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahuun yatanaazacuuna fiha ka'san laa laghwun fiha wala ta'thiim wa yatuufu calayhim ghilmaanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknuun. Waaw, ndeysaan, bu accueil bi commencé dal, ñu commencé noppalu ci seen kaw canapé yu nooy ci biir aljanay borom bi, ci lañuy tàmbalee waxtaan ci seen biir. Wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun qaalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin fa manna allahu alayna wa waqaana adaba samuum. Ndekete gaa yi ak cër bu rëy bi ñu amee ak accueil bu chaleureux bi leen suñu borom accueillir, ndekete seen secret mooy dañoo ragaloon bis bii. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Li suñu boroom jëkk tudd ci seen waxtaan ci aaya yi mooy dañuy wax ne ñun de li ñu dimbali ba tey fii doon suñu place mooy bi ñu nekkee ci àddina dañoo ragaloon bés bi. Amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Suñu boroom nee na koo xam ni taxawaay bi ngay taxaw ci sa kanamu boroom mu war a régler li nga nekke woon ci àddina, ragal nga ko, ragal nga taxawaay boobu, ëllëg aljana mooy doon sa kër. Bis bii du bés bu nuy ñeme. Ku ko ñeme ku ne danga koo xamul. Waaye ñàkk a ragal bis bii, ñàkk a ragal taxawaay bii mooy li puuse waa sawara ci sawara doon seen kër. Yàlla nee na fa maa lahum an tazkirati mu'ridin. Lan moo tax nit ñi buñ leen waaree ci li leen delloo ci seen boroom ñuy dummóoyu? Ka annahum su xumurun mustanfira farrat min qaswara, di daw ki leeni waar di leen delloo ci seen boroom ni rabu àll di dawe, ni mbaam àll di dawe gaynde bu déggee yuuxoom ci biir àll bi. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kallaa, Yàlla nee na bal laa yaxaafuuna al axira. Ñii seen problème dëgg ak li leen yóbbe li ñuy dunda tey ci mbugal mu tar mooy biñ nekkee ci àddina ragaluñu woon alaxira. Yàlla mooy wax doomu aadama biy dund ci àddina ak dundam daf may nuru waa ji nga xam ni dafa nekk sous benn contrôle bu sévère ci benn salle d'examen bu dangereux. Lu tax sa dund yow doomu aadama bi di ma nuru situation wu ki ñuy contrôler ci benn salle d'examen bu dangereux? Mooy Yàlla wax ji mu wax ci suuratul Mulk ne xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Man Yàlla maa bind dee ak dund pour nattu leen, pour examiner leen, xool kan ci yéen mooy gën a rafet lu muy jëf. Sa dund examen la. Examen bi nag, danger bi mu ngi nekk ci ne Boo ci réussiree, sa récompense aljana lay doon, waaye boo ci échecgee, sa pay sawara lay doon. Innal abrara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim. Waaye problème bi ci examen bi mooy ki ñuy examiner du xam ñaata temps la disposé. Temps bi mu disposé, ki koy contrôler képp moo ko xam. Te temps wam bu jeexee, sa temps bu jeexee, minute bi gën a tuuti duñ la ko tegal. Walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Xam nga ku ñàkk bopp dëgg, ki ñàkk bopp mooy ki nekk ci situation boobu, au lieu mu concentré wu ci question yi, jéem ko comprendre, jéem a joxe ay réponses yu satisfaisantes, au lieu mu def loolu, mais mu jël temps wam bi nga xam ne xamul ñaata la toll ak kañ lay jeex, mu di ko dépenser ci di commenter réponse yi nga xam ne ñi ko jiitu ci salle d'examen bi moom lañ joxe. Moo xam ay sëriñam lañ wala ay mbokkam lañu wala ay maamam. Au lieu nga góorgóorlu ci bind sa tur ci registre bi nga xam ne moo contenir ñiy texe, moo contenir borom baax yi, yow nga war a jël sa temps ci di tiitaroo sëb sëriñ ne ci ñi gën ci jaami Yàlla la bokk. Gënam googu lum lay jariñ yow? Ndax dañu lay fay ay jëfam? Yàlla pour mu xiir ñu ci ñu concentré wu ci examen bi ñuy defal ñun, moo tax bim ñu tuddalee jëfi ay jaamam yoo xam ni gërëm na ko, di yonente Yàlla Ibrahim akuk njabootam, mu teg ci tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yafaluun. Ne ñooñu aw xeet lañu yoo xam ne wëy nañu, lañu jëf ñoom laa koy fay, yéen li ngeen jëf laa leen di fay. Nekku leen responsable ci seeni acte ñoom, ñoom it nekkuñu responsable ci seeni acte yéen. Te relation boobu moo ñu relier ak sunuy sëriñ. Seeni jëf pour ñoom la, ñun suñuy jëf pour ñun la. Nañu jéem a baax, jéem leen a roy, moo gën ñuy tiitaroo seen ak mbaax, ndax seeni jëf du ñun lañ koy fay. Nañu concentré wu ci suñu bopp te jéem a raxas ak mbañeel ci suñuy xol, jéem a roy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla doon tagg ci suuratul xashri, wax ne bu ñuy ñaan seen boroom dañuy wax naan rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Ne bu ñuy ñaan dañuy ñaanal seen bopp njéggal, di ñaanal seen bokk yi leen jiitu woon ci àddina njéggal, di wax naan Yàlla dimbali ñu nga protéger suñuy xol ba mbañeel guñ ñuy ëmbal benn jullit du ci nekk. Jullit du bañ moroomam. Nañu góorgóorlu nekk ay niti aljana, te yonent bi nee na ahlul jannati yatahabbuun, niti aljana dañuy bëggante. Mbañeel li gën a tuuti sax boo ko yóbbu woon, bu la suñu borom nammee dugal aljana, dinañ ko raxas ba mu set nga doogu dugg. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwaanan. Nañ jéem a bëggante te yeneen te jàmm te concentré wu ci suñu bopp. Contrôleur bi sévère na, temps baa ngi dem, xamuñu kañ lay jeex, te examen bi dangereux na. Boo réussir aljana ba faw la jannatun abadan, boo échecgee sawara ba faw, awin naaru abadan. Yal nañu ci Yàlla musal. Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ida shamsu kuwirat.